Waaw, maa ngi tudd Abdou Wahab Diop, di conseil municipal, di président commission jeunesse bu commune bu Saint-Louis, di coordinateur ci mouvement MSDS, di coordonné Pikine Sordag. Waaw, tey dañ fi ñëwoon comme niñ fi daan ñëwee, parce que yàgg nañ fi di ñëw di saytu jafe-jafe askan bi. Tey ñu dellusiwaat fii ci école Sordag 1, doon réfectionné école bi sunu kéemtalaay kàttan liñ ci mën, li ci mouvement bi mën. Mooy gis nañ ni toiture yi am na ay yàqu-yàqu yu bare yu ci nekk. Ñu gis ni it day indi jafe-jafe ci élèves yi. Ñu ne woon mouvement bi jóg wutoon ay zinc, ñëw ne dañuy réfectionner l'ensemble des toitures école bi. Gis bi ñu ñëwee it, directeur proposé wax ñu ni am na jafe-jafe ci wàllu table banc yi. Mouvement bi def ci kéemtalaay kàttanam, fexe ba am mën a réfectionner ay dizaines ci table banc yi, defar ko pour élèves yi am fu ñu toog pour mën a jàng-jàng bu mucc ayib.
Ñu gis ni jafe-jafe la, yéen a ngi intervenir, jot ngeen def ay yenn intervention ci école Pikine yi. Tey est-ce que mën nga dellu si ci yenn ci intervention yi ak itam lan mooy seen mébét jàpp jëm ci wàllub école yi?
Waaw, loolu li ma ciy wax, bi école ubbee, muy entrée classe yi, mouvement bi jugoon na vérifier école yi nekk Pikine. Bi mu ko xoolee it, gis na ni école yi amoon na jafe-jafe ci wàllu pour ñu sëkk ko ci wàllu suuf. Lu mel na franco arabe bi demoon na yóbbu fa benn camion suuf, ñu aménager école bi ba nga xam ni élèves yi bu ñu ñëwee du ñu am jafe-jafe, parce que dañ gisoon ne foofu bi nawet bi jàllee ban la woon boo xam ni xale yi mën nañ ci daanu, mën nañ ci gaañu. Ñu wutoon ay camion suuf ñëw sëkk école bi. École Sordag 2 it def nañ la même chose. Dem nañ xool lu ñu fa mën a def loo xam ne moo gën a doon priorité. Ñu gis ne fii nañ ko sëkk en attendant, ñu sëkk nañ ko, defar ko, aménager ko ba mu baax. Ñi ngi ñaan Yàlla nag li ñu def ci école Sordag 1 bi, muy réfectionné ko ci classe yi, ci toiture yi, ci table banc yi, ñi ngi ñaan pour def ko ci école Sordag 2 ak franco arabe bi ak yeneen école yoo xam ne ñi ngi partout ci commune bi.
Naaw loolu mbas mi commencé waat ak yooyu, lan mooy sa message?
Waaw, damay profité rek ci occasion bi di lancer appel population Saint-Louis, di wax ni mbas mi ñi ngi wax ne ñi ngi tiit deuxième vague amaat. Te bu ñu gisee nii mbas mi di yokkoo, ku képp koo xam ne rek parent nga wala responsable nga rek, tiit nga. Gis na ni cas yi ñu ngi yokk. Saint-Louis mi ngi ciy am ay cas contact, mi ngi am ay cas communautaire. Li ñuy ñaan daal mooy population bi gën a farlu, ñu respecter mesures barrières yi, takk masque yi, di laal gel, di raxasu ak savon comme ni ko ministre de la santé digle, ñu respecter les mesures barrières. Di lancer appel it ci autorité dëkk bi, lu mel na gouverneur ak le préfet, police, le commissaire, ñoom it ñu jël seen ay responsabilités ci mbas mi. Taxawaay buñ ci war a jël rek ñu jël ko, parce que buñ ko jëlul rek mën na jéggi dayoo.